Ñu yóbbu téléphone. Wala mère yow. Mais ñaaw na nag. Ñii HLM lañ nekkoon, gars yi bañ demee.
Cité imbécile ba gendarme yi demee si la gars yi di dellu siwaat nii, parce que dañ doon ragal ñu rapatrier leen. Gis ngeen maire yeeg xale yeeg ñëpp a ngi tëb. Voilà, mooy étranger yi ñuy dégg boobu ba tey que dañ leen di rapatrier sans que effectivement contingent gendarmerie ak police ak lu nekk fi woon taxaw. Actuellement comme dem nañ nag, population yi ñu ngi commencé waat di dellu siwaat. Gis ngeen ni maire yi di tëb ak xale yi, ku nekk di dugg yu foo jaar. Gis ngeen maire bi ne femme bee di yëg, xoolal. Voilà, parce que tout simplement depuis ce matin gendarme yi ñoo fi nekkoon, ñoom ñëpp ñu génn daw. Xoolal, liñ doon ragal mooy ñu jël leen, rapatrier leen, génn leen dëkk bi. Voilà, auto police jaar na ne léegi, sûrement bu tourné waatee dinañ si defar ay arrestation. Policiers yeeg ne taxaw, am na sax ay policiers yi taxaw ne ba tey. Voilà, ñu ngi leen di dàkk, mais bon, mënuñu si dara parce que dañoo bëri. Ñu ngi nii di daw, ñi téye seen bébé, ay mère, personnes vraiment âgées, mais terewul ñu ngi tëb. Kee mi ngi boot doomam di yéeg, mi ngi ne ngeen di gis, mi ngi boot doom di yéeg, mi ngi ne ak beaucoup de difficulté. Fii nañuy wax cité imbécile. Particularité bi nag mooy ñu bëri ay étranger ñoo fi dëkk. Sànq nag gisoon nañ fi ce matin ay police ak gendarmerie taxaw fii. Ñu bëri doon wax ni dañ ñëwoon pour rapatrier étranger yi fi nekk, moo taxoon population bi génnoon daw làqatu ji. Mais là ñu ngi dellu si waat di tëbaat di dugg. Boo leen xoolee tali bi sax dañ ko baare.
Gars yi ne HLM.
Voilà, tali bi dañ ko baare tout simplement parce que nit ñi ni ñuy jéggee moo bëri doole, dañuy jéggi jéggi bu métti, moo tax ñu baare tali bi. Gis ngeen ba tey